Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Iba Kane TV, asalaamaaleykum mbokku internetu Iba Kane TV yi. Ñëwaatan naa ak yéen nag, mais tey moom dama ñëw ak plus fort, plus fort am niveau nag laa ñëwoon. Keroog duggoon nañu ak Mama Ba, am na lu ñu waxtaane woon, la grande voyante. Kii laa tuddee la grande voyante. Lépp loo xam ne tënn la rek, ñëwal nga seeti ki nga xam ne moom mooy la grande voyante. Numéro bi ma répété waat ko, c'est le 77
262 24 30.
262 24 30. Kooku moom mooy numéro Mama Ba, 77 262 24 30. Tey ñu ñëwaat seet si Mama Ba, suñu deuxième numéro ak moom, jëm ak moom nag ba roi des arènes, jëm ak moom ba roi des arènes. Moo ngi fi, maa ngi fi, incha Allah yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm. Kii daal laa bëgg sénégalais yi gën kaa xam nañ ko de, mais dama bëgg xam waa làmb gën a xam kan mooy Mama Ba. Mama Ba, amaat naa mbégte dalalaal la fii si émission li nga xam ne moom mooy Iba Kane ak Mama Ba.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar bi, Iba Kane. Di la jox sa wàcc waay bu baax, di nuyu sama ñoñ yi. Di nuyu sama naataango yëpp. Di nuyu àddina wërngal këpp. Di leen sant, di leen gërëm ci ñi ma bëgg.
Ci ñi la bëgg.
Waaw, ñi ma bëggul tamit bëgg naa leen.
Waaw, loolu de mooy àdduna.
Mi ngi noonu.
Ñi la bëggul bëgg leen rek.
Ñi ma bëggul bëgg naa leen, ñi ma bëgg tey laa leen gën a bëgg.
Dëgg la.
Sénégal jëm kanam.
Sénégal jëm kanam.
Mi ngi noonu.
Mais gars yi namoon nañ la de.
Maa leen
Keroog da ngaa def benn sortie rek, lancement bi. Tey nag dama bëgg ñu jouer film bi. Mais tey nan nga def ak client yi?
Waaye ni ma def ak client yi moom mooy dama daan def ak ñoom rek. Parce que nee naa la ñun li ñu yor làmbaatuwuñu, càmbaaruñu, dañ koo xam, miin ko. Mën ko maîtriser ko, mokkal ko. Xam nga loo mokkal maîtriser ko moom du la sonal daanaka. Te boo xoolee ñun suñu waxin, nga xam ne càmbaruñu, làmbaatuwuñu. Li ñuy def dañ koo mën, dañ koo xam.
Dëgg la.
Te sama waxu démb mooy sama waxu tey. Boo seetloo ba léegi ci kàddu googu rek laa taxaw. Mokkal, mën, maîtriser.
Mokkal, mën, maîtriser.
Maîtriser, waaw.
Yooyu yaay Mama Ba moo mokkal, mën, Ñetti M yooyu yaa ko moom.
maîtriser. Ñetti M yooyu maa ko moom.
Mokkal.
Mën, maîtriser.
Foo jëm ak ñun?
Ah, fi ma jëm ak yéen de, ah, mu ngi noonu de, maman baa ngi nii de, xale baa ngi nii.
Borom mokkal.
Maay caatu seetkat yi nag. Gën a ndaw ci seetkat yi, gën a osé, gën a xam li muy wax, gën a xam li muy def, di takk ci greffage yi, du ci jëmm ji. Di sol ci robe yi, du ci jëmm ji, di sol ci tubéy yi, du ci jëmm ji.
Yaay mokkal, mën, maîtriser.
Maîtriser.
Lan nga mokkal? Ñu dem ba d'abord ci mokkal.
Li ma mokkal mooy seet. Maa ngi wax nit ñi di gis. Di jàppale jaamu Yàlla yi, ñi ciy teg seen bët. Di ku tële. Ku am problème. Ku rab jàpp. Ku jinne jàpp. Ku sonn. Ku xamul fa nga jëm. Boo seet seen Mama Ba sa yoon leer.
Lan nga gis si man mokkal?
Ah, li ma mokkal maîtriser.
Lan nga gis si man mokkal?
Yow li ma gis si yow mokkal, mën, maîtriser. Iba Kane.
Laay ñu dem ci mën-mën bi.
Nañ ci dem.
Mën-mën bi lan la?
Ay ca li mën-mën bi mooy jàppale jaamu Yàlla yi rek. Mën-mën bi mooy ku am problème. Boo ñëwee dis ko Mama Ba la grande voyante. Bu jàppaleel ci. Soo amee jafe-jafe këyit, boo ñëwee gis la grande voyante mu jàppale la ci. Soo amee problème mu tële, boo ñëwee gis la grande voyante mu jàppale la ci. Ku rab jàpp, ku jinne jàpp, dañ koy seppi comme dëkk. Loolu mooy mokkal, mën, maîtriser.
Maîtriser. Si wàllu ngóora dafa mel ni li dëkk bi ñi am problème boobu bare na de.
Bari na trop. Te loolu Bari na trop.
ñu taxaw seetlu foofu.
Ñi am problème mu impuissant dafa bari ci dëkk bi, te ñi koy jàmbat dañoo bari. Tële. Te Tële bi bari na ci dëkk bi te dañ koy faj.
tële bi bari na si dëkk bi.
Ñun dañ koy wekki tële. Rab dina ko def te ñu bari boo demee ci ñoom dañ lay sànjaafu garab yi rek, naanal lii, xoojal lii, te lu bari rab da koy def, jinne da koy def. Jinne day dem ba téye sa ngóora. Rab day dem ba téye sa ngóora. Te ñu bari xamuñu loolu, ñu ngi dem ñu ngi leen di sàññ reen yi, di leen jox butéel yi, di leen jox naanal, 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 fekk naan boobu du ko dindi. Lu ñu war a simple la, rab jàpp la, jinne jàpp la, nga am problème mu ngóora, fekk looloo la ko teg. Te yow yaa ngi ci reen yi rek di naan, di jël butéel yi, lu nekk doo ko maîtriser, doo xam dosage bi. Ñun dañ koy faj ci reen, dañ koy faj ci butéel. Mais lu ñëw, nit ki bu faju see da nga koy càmbar, xool ko. Nga xam li ko dal lan la. Mën mokkal, maîtriser, jàppale ko.
Jàppale ko.
Anam bu loo gis rek dafa am lu ko war a saafara.
Actuellement yaa ngi faj ñu impuissant bu ñu jóg.
Impuissant. Am na loo xam ne déggoo may la, du ci biteel. Du ci looy naan, du ci dara. Dañ lay xoolal, wax la li ne ci yow. Jàppale la, jox la loo sango, jox la loo suuroo, mbir mi abal la, dootoo ko gisati.
Actuellement yaa ngi si yaa ngi ko di def.
Actuellement nii maa Yàgg na. Loolu yàgg na, loolu du tey.
Ba kooku day ñëwaat si yow.
Day ñëwaat ne ma sant naa la, gërëm naa la.
Allahu akbar.
Day ñëwaat ne ma sant naa la, gërëm naa nit dina nekk ci caaxaan sa si lu baaxul. Boo ñëwee ci ñun ñu faj la.
Ñu faj la.
Du affaire impuissant rek moo dëkk dëkk, parce que dëkk bi dafa yàqu jamono
Dafa yàqu. Beneen bi mooy mokkal, mën, maîtriser. Mooy damay gis ni léegi xale yu baree bare si biir école yi dañuy daanu ay rab.
Daanu ay rab.
Surtout jigéen ñi. Loolu lan la?
Waaw, loolu rab la. Ay Moo koy def.
Rab la. Te loolu yow da nga koy faj.
Dañ koy faj. Rab la.
Aywa, Mama balaa.
Rab la. Xale yu bëree ngi jàngi. Amuñu kaaraange.
Seen waajur yi jóguñu pour def ci ñoom.
Dëgg la.
Ku ci gën a oyof bopp nag, bu duggee, bu amul kaaraange, rab bi da koy laxas, mu koy gis di daanu. Mbir mi loolu la. Waaye nag boo gisee loolu daanu, boo ñëwee, ci benn fan lañ la koy dindil, nga dem sa yoon.
Beneen bi ma gis si jeunesse bi léegi, dama gis jeunesse bu violente. Si c'est dañuy violent. Violence boobu fan lañ ko jëlee selon toi?
Waaw, violente bi nag, violent bi moom ak violente bi yëpp, góor ak jigéen. Si àdduna bi ni mu dëppoo la léegi.
Dëgg la.
Parce que nit ñi dañu bàyyi seen bopp te warul.
Warul.
Waaw, warul. Parce que yenn saay, des fois da ngay gis nit di def yenn yi. Déggoo lu ma la wax sànq, nga defee ne ci sagoom la, fekk du sagoom.
Sagoom, sagoom, dëgg
Am na nit ñoo xam ne ñu ngi def loo xam ne rab moo leen koy def loo, am na ñoo xam ne jinne moo leen koy def loo. Te ñu bëri dañuy boole rab ak jinne, te am na différence.
Dëgg la.
Ñu bëree ngi utiliser loo xam ne waruñu ko utiliser. Ñu ngi def lu ñu warta def, fekk li ñu àndal moo leen koy def loo.
Moo leen koy def loo.
Te boo fajiwul, da ngay gën a continuer.
Mokkal mën maîtriser.
mën Maîtriser.
Tali bi bari na accident.
Accident.
Lan la?
Waa, jinne yi la, jinne yi ñooy mer. Am na ñoo xam ne dañuy yor weñ te duñ génne sarax, duñ xam li ñu war a def. Duñu neexal seen àndandoo, duñu am kaaraange oto. Te oto boo bala nga see dugg wala nga koy dawal, dafa war a am kaaraange. Foofu lañ tollu daal. Li fi maam yi bàyyi woon moo ñëwaat. Li fi maam yi bàyyi woon moo ñëwaat. Nit da nga war a am kaaraange. Kaaraange dafa baax ci doomu aadama.
Dëgg la. Beneen bi dañuy dugg nag ci làmb.
Ci làmb ji.
Mokkal mën maîtriser.
Maîtriser.
Man moom làmb laa lay dugal dimanche nag, dañu am combat bu rëy.
Bu rëy.
Tey nag mooy grand test bi.
Test bi, waaw.
Tey nag la gars yi nag di, xam nga sénégalais moom defar rek ñu gis ñu gëm la.
Dëgg la.
Ànd ak yow.
Dëgg la.
Waxuma nag nga wax ma kan mooy daan.
Dëgg la.
Mor Kankang ak Prince. Mais loo ñu si mën a wax si combat boobu tey, ndam li nan lay demee, loo ñu si mën a mosal tuuti?
Li ma leen ci mën a mosal daal.
Waaw.
Xam nga làmb ji génn woowoon nga ma jamono yee ñu def vidéo, ma wax la ci lu leer.
Waaw.
May la Waaw, may la làmb day tourné.
Combat bi nag dimanche.
Ma jox ma wax ko, waxoon la fi ñu toll.
Day
Xam nga génnoon naa wax, nga laaj ma, ma tontu la te dawuma ci dara.
Dëgg la.
May la dinaa génnaat. Te duma si daw dara.
Waaw, tey nag nga génnaat.
Tey ma génnaat. Kon xam nga loolu ragal du ko def.
Déedéet.
Ku ñeme du ko def. Kuy càmbar du ko def.
Déedéet.
Kuy jeex du ko def. Li ñuy def dafa dëggu, wóor, sûr, assuré. Combat bi nag, li ma la ci mën a wax ba mën laa wax. Dafa toxu.
Dafa toxu.
Combat bi toxu na jamono yi may wax ak yow, waaye ci biir toxu bi, bés bu ñu léewtoowee, Mor Kankang dina def ñaari recul. Dina def ñaari recul. Waaye combat bi ci biir géew gi lay jeexee. Commencement bi dinañ xeex. Waaye ci làmb lay mujjee.
Si làmb lay jeexee.
Lay jeexee.
Te dooma dee sax kuy daan.
Commencement bi dinañ xeex.
Eh, maman.
Waaye ci làmb lay jeexee.
Allahu akbar. Ay waay maman ba man man.
Maîtriser. Mën mokkal maîtriser.
Rendez-vous kañ nga ñuy jox rendez-vous?
Heure bu ngeen ma soxlaa, heure bu ngeen ma woowee, lu leen jaaxal, combat yi lu ci difficile, loo xam ne bëgg ngeen koo xam, ku ma contacté day leer.
Jërëjëf. Man de jommeeti naa sama gaay.
Ah Jommeeti nga kay.
Jommeeti naa si mokkal mën maîtriser.
Maîtriser.
Gis ngeen li mu wax si Mor Kankang Prince.
Mi ngi noonu.
Yàlla nañ si Yàlla yóbbu dimanche ak jàmm.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu Jàmm.
Gars yi nga xam ne dañu am impuissance, ñëw leen seet si mokkal mën maîtriser.
Mën maîtriser.
Ñi nga xam ne dañu am faru rab, ñëw leen xool mokkal mën maîtriser.
Maîtriser.
Ñi nga xam ne dañuy am seen doom ñuy dem si école yi te loolu dafa fréquent, ñëw leen seeti mokkal mën maîtriser.
Mi ngi noonu.
Ñi nga xam ne dañu bëgg ay diplôme, ñëw leen seeti mokkal mën maîtriser.
Maîtriser. Xeex bi daal moom gis naa ko, xeex moom, bagaar bi moom dina njëkk a am. Prince dina def ñaari recul.
Ñaari recul.
Waaye nag ci bëre lay jeexe.
Ci bëri lay jeex. Jërëjëf.
Te ci digg géew gi lay jeexe.
Allahu akbar, jërëjëf. Donc tey lii lañ leen andiloon ak ki nga xam ne moom Maman Ba la grande voyante. Numéro téléphone bi waxaatal ñu dem.
77 262 24 30.
262 24 30. On se donne rendez-vous.
Heure bu ngeen ma soxlaa.
Incha Allah.